Ba am ko. Tey xam nga ngeen daw mu ne la ci loo nekk nga wax ma. Suba nga nekk si dara nga wax ko mu jàppal la ci. Ginnaaw suba nga toog sax sa xel nekk si moom sax nga koy woo dootoo ko jot. Muy Sonné doo du la jël quoi.
Dootoo ko jot. Mu foog ne intérêt la wala.
Waaw, yooyu noonu daf ñuy dal. Ba tax na ñun ñi nga xamante ne tey ñooy suñu nit dëgg-dëgg, ku ci mel ni Ibrahima Diouf, ay Jaare, ay Ibrahima Ndiouar, gars yooyu la ñuy topp. Ñun dañ leen di sonal parce que làmb ku ne xam na ne dafa metti. Comme si man boo xoolee avant weeru koor gi laa gëj a bëri presque. Parce que bi ñu demee Égypte ba bi ma jógee Égypte ba léegi bëriwuma. Léegi ngay bëgg a entraîner di bëgg a loolu wax dafay metti quoi.
Day métti.
Xam nga moo tax ñu ngi dëkkaat ñëpp suñu loxo. Ku si mun a jàpp.
Waaw, mu jàpp si.
Mu jàpp si, waaw, parce que foofu lañ toll quoi.
Foofu ngeen toll.
Waaw.
Mais tey Sine li fa ne ci ay autorité, Fatick, Niakhar, Jaxaaw, Mbelaka Jaw, li wër Sine lépp laay wax, ba Fimela, ba Diofior, ba Joal, te yaakaar naa tey gars yi buñ si gënoon jàpp aussi.
Balaa ñu yëg si autorité yi sax, gars yi ñi fa yàlla may teraanga ñu mun see jàpp. Dafa bëri, waxatuma sax autorité yi. Mais li fa nekk ci ay autorité tey buñ ci jàppoon ni ñu ci war a jàppee.
Ni mu waree, waaw.
Non, kon nii romb nañ fii quoi. Tom après souvent nag damay toog di ci xalaat quoi. Parce que dama gisul la ñi si war a jàpp te jàppuñ si.
Li comme li Balla Gaye am ci Aziz tey boo ko amoon.
Waaw.
Ku mel ni Aziz tey ngay ñëw mu lay fayal salle, yóbbu la INSEPS, yóbbu la bitim réew, ngay entraîné di dem di ñëw, loo soxla mu jox la.
Kon ni Kon mu kar.
Ah. Kon kenn du ko waati.
Kon ni waxatuñ ko, mais yàlla baax na, mu ngi si yoon bi xëy na. Tey da ngay nekk ak ay nit. Mu leer na ñii bu leen yàlla joxoon teraanga tey.
Am nañ ci yow yéene.
Waaw, man ak ñooñu ñi mel noonu ñoo tax bëgguma di jooytu quoi, parce que dañuy sonn ci man.
Dëgg la.
Waaw.
Te ñu ngi def li ñu am ak li ñu mën ci yow.
Waaw, c'est ça.
Est-ce que nekkul yéex a dugg bi aussi, yéex a dugg bi ordi, yéex a dugg arène aussi, nekkul moo ko xaw a handicapé aussi?
Waaw, loolu am na, loolu am na. Comme li may wax rek, mbëru da maanaam mbër yi dëkk si biir Dakar mënuñoo bokk ak mbër yi dëkk si Si àll bi.
ci àll bi.
Ndax mbër yi dëkk town bi dañoo jege town bi, dañoo jege làmb ji ba mu ëpp. Xam nga tey boo leen tegalee combat, nga tegal mbër yi jóge si àll bi combat tey, tey man mun naa dépasser lu passé li kii dépassé, mais bu ñu ñëwee si stade, kii li muy indi, man du ma indi lu toll noonu. Mun na nekk parce que li ngay fere si ay oto dafay bëri. Maanaam xaalis liñ lay may ci xaalis pour nga jàppale la ci combat bi lépp mun nga koo def ci ay oto.
Dëgg la.
Parce que oto boo jëlee ñaar indi ko fii day seer.
Day seer.
Boo amul comme xam nga sama combat bi tey Pafay mooy
chauffeur.
Waaw, ku yor bisu ñaax bi. Otom fayuñu ko. Dafa ñëw gratuitement. Boo amul genre yooyu noonu.
Day métti.
Day métti.
Parce que boo bëggee léew bis aller retour.
Waaw, da ngay fay trois Da ngay fay 300 000.
Jëndal gars yi añ.
Bis boo jëlee ñaar indi ko fii.
Jëndal leen Bëgg leen jox billet.
Mu fekk ne da nga koy fay rek.
Waaw.
Da nga koy fay 300 000.
Añu kër gi ñëwagul.
Waaw, loolu moo tax tey bu ñu amee combat day métti.
Day métti.
Day métti.
Dëgg la.
Moo tax il faut ñu am jàppale dëgg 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 dëgg.
Pour mën si génn.
Waaw, pour mun see génn, mais su bu dul loolu rek dañuy nekk fii naan ordinateur waroon na bëri, ordinateur waroon na bëri diw. War na bëri moom, mun na bëri moom. Mais promoteur bi xool loolu. Déedéet, promoteur bi li muy xool journée am nan la koy Jaayee.
jaayee. Waaw.
Noonu loolu la moo tax bon.
Yàlla baax na daal.
Waaw.
Yàlla baax na. Booy Malika, foofu laay jaar rek. Ñu ñëw si li nga xamante ni rek tey moom mooy di journée bi mu nekkoon journée Albourakh. Jour bëri si journée yu mag yi noonu la, lan lay def ci mbër bu ndaw?
Waaw, wax journée yooyu moom, wax dëgg yàlla, képp kuy mbër ñaan nga yàlla Bëre ci waa di ci bokk quoi.
di ci bokk.
Te may remercier waa Albourakh bu baax a baax a baax ci ni ñuy dekkalee làmb, ni ñuy jàppale mbër yi, kase yi baax yi ñuy fay. Macha Allah, ñoom ñi ngi delloo jox mbëri seen àq daal. Te journée yu mel nii, wax dëgg yàlla, ñun dañuy sawar di ci bëre.
Dëgg la.
Man journée bi biñ ma ko waxee, yàlla xam na ni Dara teguma ci sax baat.
Tegoo ci baat.
Xooluma adversaire bi palmarès bu mu def wala bu mu deful. Mais dama bëre ngir journée bi. Parce que kuy mbër tamit da nga ñaan Yàlla di bëre journée yu mel nii.
Journée yu mag.
Waaw, ma leen di féliciter bu baax a baax, di leen wax ni affaire yi ñoom fi ñu teg seen tànk foofu la. Te yi Aziz def nii ak Baye Ndiaye dafa am solo. Couronne biñ teg nii, innové waat làmb, indi leneen lu bees.
Jaay combat bi.
Waaw, jaay combat bi, parce que loolu la quoi. Ñun nag suñ sport dañ ko bëgg a canaliser ci benn, dañ ko bëgg a indi am fuñ ko yemale. Te war na dépasser foofu, mooy suñ sport national. Kon tey boo xoolee yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom seen sport national, xoolal niveau biñ ko yóbbu. Te ñun làmb lañ am. Te làmb képp ki nga xamante ni mbër dafa sonn. Moo tax mbër buy bëre ci làmb bu mënti doon.
Waaw.
War na ci mën a gis boppam.
Dëgg la.
Waaw, di wax promoteur yi nañ xool ci Alburax. Di def effort. Parce que sport moom bu lay fay, wax dëgg Yàlla war nga ci mën a def lépp. Mbër mérito na lépp si làmb.
Dëgg la.
Parce que bu dul mbër, lii nii yëpp du am. Kon waa Alburax maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Di leen tàllalaat loxo, di leen wax ne ñun bëgg nañ di leen bëreel à chaque instant. Parce que ñoom li ñuy def ñun ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo. Bébé Balla, est-ce que depuis lors tey gars yi ñu ngi lay woo sa combat di la contacter wala pour combat ki demee noonu?
Waaw, démb bi ma demee arène nationale.
En attendant Lamine boobu nga préparé ma combat Mbul ak ordinateur.
Waaw, démb bi ma demee arène nationale di verser xaalis bi.
Waaw.
Ci la ma aas ne ma la moo tax bi nga bëree ba tey woo ma. Waaw, parce que promoteur yaa ngi may sonal di ma woo di ma woo, ma ne ko aas loolu de maa ngi koy soog a dégg. Ñu dalee ànd ba léegi. Maa ngi soog a dégg naa ma promoteur yaa ngi may sonal.
Yaa ngi may soxla, dëgg la.
Waaw, mais à cause de mobilisation rek.
Si def.
Waaw, mais muy doon lu rafet comme promoteur Kenn nit mënu ko.
Te loolu aussi mooy woon ne làmb kenn nit mënu ko.
Te mooy li ma wax rek, gars yi dañoo war a jot ñuy jàppale mbër yi, autorités yi nekk ci koñ yi. Ndax tey ku mel ni champion ordinateur mi, man su ma ko déggee mu taxaw ne dama am ay problème mu jàppale, man sama bopp damay tiit.
Waaw.
Daf may jaaxal aussi tamit. Parce que ak moom maanaam nu mu def ci làmb.
Ndaanaan bu toll ni moom.
Ak man ma ndaanaan boo xamante ni xam nga ordi pour man moo war a ëpp ñëpp jàppale. Moo tax su ma dégg mu wax li sama xol dafay tooy quoi vraiment. Waa di wax tamit gars yi nañ ko jàppale.
Wax lañ gën a mën de gars yi moom.
Non, gars yi ni muy wax nii tamit ak li sa waay wax nii aussi tamit dañ koy dund quoi. Waaw, parce que dañ lay war a jàppale di la jox ay yoo xamante ni xam nga boo yow xam nga ni yow boo ci génnee guro ak tàndarma mu jeex. Xam nga amul sens. Waaw, mais da ngay tamit nit du la jàppale nga naan nga xam nga.
Waaw, jàppale daal du doy, na gars yi gën a doole Nañ gën a yokk seen loxo.
voilà, na gars yi waaw nañ yokk seen loxo rek. Waaw. Vraiment di la wax tamit promoteur yi ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Ñu ngi may wax ay combat.
Combat yu baax.
Ay combat yu baax aussi. Te ñu ngi ñaan Yàlla du yàgg dara incha Allah.
Mais est-ce que jotul aussi li ma la waxoon keroog nga yokku masse bi, yokku doole bi?
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga tey làmb ji ni ma doon bëree. Moo nekkoon làmb joo xamante ni Ci non ci laa ciy duggee wala ma teg moodu moodu bi rek.
Làmb déclenchement.
Waaw, comme Yàlla suturaal na ma ci li ma ci bëggoon yëpp am na. Nañ xool sama prochain combat incha Allah.
Changement dina am.
Ah.
Ay ca noonu la demee. Ahmed Founa mu ngi ci ligne bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Kooku suma boy la, Abdou Thior, Pape Déthié Thiaw, ah Maymouna Foun, Ousmane Ndiaye, Thierno Thiaw suma boy, maa ngi koy béggee bu baax a baax, ah Ibou Samb, Diène Diouf, maa ngi leen di béggee, Mame Waly Sène Paxamana borom ñaaxar, gars yi ne ci ligne bi yëpp di commentaire, ñoo leen di nuyu bu baax a baax di la ziar. Ordi, sa combat bi gis nañu waajtaay ba Boy Niang manqué wu la.
Non, Boy Niang jàpp na si combat bi nag, si entraînement yi ak si moyen bi yëpp.
Waaw.
Jàpp na si quoi vraiment. Nekkoon na fi parce que ci dernier jour bi la, dernier jour yi la dem quoi.
La voyagé.
Waaw.
Mais manqué na la ci bés bi comme waroon mën a ñëw ne sa ginnaaw gunge la.
Non, même jour bi yëpp nag day woote. Journée bi yëpp. Bañ biñ nekkee si lamb ji sax woote na quoi. Vraiment. Taxaw na si bu baax a baax vraiment.
Taxaw na la bu baax a baax.
Waaw, taxaw na si bu baax.
Seen relation yéen ñaar, affinité yi mu mel ni léegi ay gaan ngeen de.
Waaw, ay gaañ lañ moom vraiment. Nit ku dal la quoi moom itam. Gars yi ñëpp ñi nekk si école bi ñëpp lay yemale. Waaw, parce que bu ñu nekkee ñun ñëpp dañuy kafree. Ñuy wax ni fii mag amu fi, ñun ñëpp ay morom lañ quoi. Ñuy kaf di ree vraiment. Mu nekk lu nice.
Keroog ñëwul, mais ñoom père de Gaulle ñëw nañ, ñoom père Xës.
Waaye waaw.
Ñoom Boy Saloum.
Waaw, gars yi ñëw nañ taxaw vraiment. Ma leen di nuyu bu baax a baax équipe bi yëpp, bàyyi ma fa kenn. Ay nit yu baax lañ, nit yu am yéene lañ quoi vraiment. Père moom chaque jour def ñuy wax ne bu xol yi àndee rek, lépp day sotti quoi.
Lépp day sotti.
Sama combat bi moom dañ see taxaw, dañ ma see taxaw bu baax a baax si entraînement yi quoi vraiment.
Nga doon bëre, Zambala aussi di bëre, ngeen bokk écurie.
Waaw, Jam, maa ngi koy félicité bu baax a baax. Jam itam borom baax la, ñoo bokk écurie bi, ñoo bokk mbaaw encore. Waaw, te mbaaw dama faa ñëw, ñu jàpp ma ñoom ñëpp. Vraiment mel ni dama faa yàgg. Waaw.
Kon jot na làmb gën a dékkiwaat mbaaw aussi.
Non, roi bi day ñibbi mbaaw.
Ah.
Billaahi.
Roi bi.
Incha Allah, loolu ñaan nañ ko Yàlla.